Góor gu amagul doom ju jigéen, xaalisam mooy doomam. Loolu dafa am ku ko wax, te bi ma xalaatee li mu wax dëgg la. Loolu moo tax ma naan boo amagul doom bu jigéen, sa xaalis mooy sa doom. Yéen góor ñi, kan ngeen di waxal li ëpp ci seen temps ci téléphone? Du seen yaay. Yéen jigéen ñi, li ëpp ci seen temps kan ngeen di waxal téléphone? Du seen yaay. Te kan mooy première personne bi ngay àndal pour dem Europe entre sa papa wala sa yaay? Sa yaay. Baay dafay am solo ci bu amee xaalis. Su amul xaalis nag, duñ ko considérer te it duñ ko respecté. Sa baay bu amul xaalis amul njariñ. Dëgg la wala du dëgg? Waaye yaay bu amul xaalis lijjantiwuñu ko, moom dañ koy bëgg rekk. Te li ñuy considérer nag mooy daf ñuy bëgg trop sax. Waaye mbëggeelu baay mooy su amee bay joxe, fa lañu xamee ni bëgg na. Su amul nag, kenn du ko xool. Góor bu defulul doomam kenn du ko respecté, bu defalul ndeyam it duñ ko respecté. Kon góor dafa war a joxe, waaye waruñu ko jox. Góor dina joxe dund, dina joxe amour, waaye moom pour mu jot. Waaye yow baay, ki la mën a toppatoo yëkkati la, sa doom bu jigéen la. Waaye bari na ci góor ñi, bu ñu demee seen kër goro yi, dañuy bëgg a wonewu ne ñoom am nañu kàttan, am nañu doole pour jàppale leen. Alors que boo demee ci famille wam, muy papaam, yaayam wala sax ay sëram ak frèram, defu fa dara. Waaye góor ak ay belle sëram mën na leen a jël yóbbu leen resto wala ñu dem jëndi ay yére gàtte leen, waaye ay propre sëram amu fa benn njariñ. Su may wax lii nag, xam ngeen bu baax yéen góor ñi, ndax dangeen koy faral di def. Looloo tax soo leen màggetee seen doomi góor yi baleen. Moo tax góor su bëggul souffrir balaa muy màgget, dafa war a rey boppam am xaalis balaa moo dee. Ndax bu amul xaalis ba dee, baay bu amul njariñ la. Am na ci sax góor ñoo xam ne tey jii am nañ plus de 40 ans, ñuy wëlbatiku di tàllal seen papa loxo pour mu jox leen xaalis. Bu leen joxulee mu mer. Pour ñoom nag seen baay dafa irresponsable. Fekk na ni nag yor nañu âge boo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo war a wëlbatiku kay yor seen baay. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy njëkk a offrir seen baay cadeau, ay jigéen lañu. Waaye bu dee góor ñi, dañuy essayer convaincre seen belle famille yi wala seen yaay balaa ñuy defal seen baay. Yéen góor ñi, xalaat leen bu baax. Kañ ngeen jël seen téléphone woo seen papa plus de 5 minutes wala sax 10 pour laaj ko rek nan la def? Déedéet. Waaye bu dee seen yaay la, di ngeen am jot, mën ngeen wax ak moom 30 minutes wala une heure de temps sax. Looloo tax tey jii ngeen di jooy ndax seeni doom dañ leen abandonné toppi seen yaay. Yow it danga abandonné woon sa baay pour topp sa yaay. Mësoo lijjanti sacrifice bi nga xam ne sa baay def na ko ngir yow. Looloo tax say doom it duñu lijjanti sa sacrifice, seen yaay lañuy topp. Kon nag soo baaxee, wëral xaalis, moom rekk nga war a wër ba ba ngay dee. Yéen samay soppe, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may topp saa su ne, ma leen di ñaan, ndax xam naa ne gaa yéen a ngi may suivre ci TikTok bi, waaye dama bëgg ngeen fekk ma ci YouTube ba, ndax tey jii am naa plus de 80 000 abonnés ci TikTok. Ma bëgg ngeen dem ci YouTube bi, ndax surprise bu rëy bu leen fay xaar. Mooy lan? Ay vidéo série yoo xam ne def nañ ko, te man mi ci ñi ko joué laa bokk. Ma bëgg ngeen abonné fa, ñu am nombre bi, comme ça ñu mën a dugal ñun ñëpp ñu bokk ko, ndax vidéo yooyu ni mu am na njariñ loolu te dafay dimbale jigéen ñu bari ak góor ñu bari ci seen néegu sëy. Merci beaucoup.